Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc. Dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Toogaati suma frère Pawlish Mbaye, ñu yàgg waxtaan saa su ne. Tey rek damaa bëgg ñu waxtaan ci événement bi nga xamante ne moo fi jotoon a am le 30 di dimanche bii passé. Ci loolu laa bëgg a waxtaan ak moom. Dama koy nuyu rek suma frère, daal di koy bàyyi bu ndoog mbokk internet yi. Pawlish, maa ngi lay ziar bu baax baax di la nuyu.
Ma nga lay fay, bref, ma nga lay fay bu baax a baax, di am mbégte ci yees yi ngeen ma yees yi. Ba pare y a pas de temps, sama heure jot na, man heure bi laay génn, heure bi laay xëy di la nuyu, di la fay, di sagal ñu fi nekk, di la teewal, di la may jàmm gaaw. Ali, defal lu gaaw, vite fait. Defal lu gaaw.
Maa la yeesi tey yàq.
Sant naa parce que nit ku ne sa liggéey ngay jaamoo Yàlla, te lii dama ciy jaamu Yàlla. Li ngeen ma defal nii dama ciy jaamu, su jënd naa leen ndékki, ngeen ñëw genre ma teg leen, taaj leen, mais lépp rek sant naa suñu borom, sant naa Yàlla, waaw.
Tey damaa bëgg a waxtaan ak yow ci événement bi nga xamante ne moo jot a weesu le 31, ci combat yi jotoon a am. Waaye dafa am combat boo xamante ne dañ ciy taxaw, muy combat Madji Madji. Saa su ne gis nañ ndogu ndog yi dal ci kawam ci làmb bu bëree.
Combat yi bari fii nga ne combat Madji Madji.
Waaw, parce que moom moo nekk nit koo xamante ne sénégalais yëpp dañoo am yërmande ci moom. Sénégalais yëpp dañu ko yéene li nga xamante ne mooy ndam. Ba gisoon nañ ay nit yu génn ne su ñëwul baalu leen dootul daanati mbër. Ay sëriñ génn téye nañ ko day daan.
Sëriñ na ko daan, Yàllaa ko daan. Bu la Yàlla daanee, keneen ku la daan safu. Suñu borom mooy maye ndam, suñu borom mooy xañe ndam. Madji, li ma koy conseillé en tant que jullit ak moroomu jullitam, en tant que nit muy nit, na yërëm jabaram ji mu nekkal, muy soxna Ndeye Gueye. Bu ko daanee moom, bu daanoo daanoo Ndeye Gueye moo daanoo. Mosoo gi ñu taf photo papa wax ci moom lu bon, Ndeye Gueye la ñuy taf ci moom wax ci moom lu ñaaw. Ndeye Gueye daanu, papa nanu yërëm. Ñun faraluñu ko, Ndeye Gueye lañu faral, parce que Ndeye Gueye lañ xam, Ndeye Gueye mooy suñu yaay. Bi papa di bëre, man damay mel ne kuy mattu, parce que dama ko yéene mu daan, te moom du daan. Li koy daan nag kenn xamu ko, li koy tëddloo kenn xamu ko, li koy jaaxaan ndaw kenn xamu ko, lu koy ndëttaloo kenn xamu ko, lu koy tëddloo kenn xamu ko. Man papa jàppul, man ñàppul ni dafa am chaîne bi nekk ci terrain bi xëcc tànkam boo xam ne da koy lonk mu daanu. Musuma gis su mel ni papa booy xool mu daanu, ree mu daanu, kaay ñu waxtaan mu daanu, kaay añ mu daanu, kaay tëdd mu daanu. Te li koy daanal kenn xamu ko ci àddina. Papa boo dee xam nga li lay daanal te nga bañ ko wax nit ñi, wax ñu ko lan la. Ndeye Gueye ees ma ees di lay seetaan ees li lay daanal, yow xam nga ko, wax ñu lan la, ñu xam lan la. Papa ngi entraîné, papa ngi julli, papa ngi joxe muurum koor, papa ngi génn azaka, papa ngi war weeru koor, papa ngi sangu set, papa ngi sangu jenaba, papa ngi couche après avant dormir. Li koy daanal moom xam na ko. Bu dee xam ne li koy daanal, nañu ko wax pour ñun ñu ees, ñu xam fi ñuy taxawee. Papa une deux trois mu daanu, li koy daanal lan la? Loolu ma jaaxal, li koy daanal lan la?
Moom laa ñëw pour laaj la.
Laaj ma ko, boo ko laajee di nga ko yàq, parce que man du ma combat, du ma athlète, du ma mbër, du ma amateuru làmb.
Mbër nga kay, mbër nga.
Kaay rek boo ko dama doon nax nit ñi rek, bokk ma CNG, bokk ma xaw ma dara CNG. Li koy daaneel daal xaw ma lan la. Papa, li koy daaneel lan la? Moom moo ko xam, moo am na li koy daaneel te xaw ma lu koy daaneel. Papa, li koy daaneel mi ci yaramam bi, loolu na ko dindi wala ñu bàyyi ko wala mu bàyyi bëri.
Sa conseil ci moom lan lay doon?
Na bàyyi, jàpp ñàmburam, réglé, ànd ak Ndeye Gueye.
Def la.
Europe dafa metti, mu ubbi restaurant di jaay mbaxalu kiir, Ndeye Gueye di jaay ceebu kari, kii jaay cu kari, kii jaay cu diwtiir, ñoom ñuy jaay mbaxalu Saalum, may dëbb noxos bi mu nekk famille xaalis bu ëpp loolu. Europe dafa metti, na toog fi ubbi place am bu rëy rëy, parce que papa mérite jantal na, xam na nu ñuy jaayee, xam na nu ñuy waxee. Mais nan papa na bàyyi bëri, ñu am jàmm, ñun ñëpp am jàmm. Papa buy bëree day mel ne sama papa bëri, man damay stressé normal, te danga koo faral. Te boo nee ndéegi ñun ndéegee lañ faral, faraluñu papa, ñun ndéegee lañ faral. Léegi buñ ko daanee ndéegee du nelaw. Papa ndéegee walaay solol nga ndéegee, papa bàyyil bëree la jël nga ndéegee bàyyil bëree. Te ñu naan dem ndéegee ay go ayul gaaf, parce que ba mu koy xam papa amu woon clim, amu woon télé, amu woon armoire, xam na ko, mu am lépp, am combat yu bëri. Ndéegee moo tax mu am combat, du ay gaaf du dara. Ndéegee di ko wina fi, mais li koy daaneel moom moo ko xam, na ko wax ndéegee nit ñu noppalu. Ndéegee wax ko ci internet bi, ñu xam ne buy bëree te day daanu. Man xam naa ne mi ngi bëree, mi ngi daanu, loolu tamit neexul. Tafa Gueye numéro 2 moo ko daan.
Waaw.
Barke Serigne Fallou Mbacke, ku ne mën na koo daan ci àddina. Man làmb ji moom laa gënoon am expert ci àddina, Papa daanu.
Papa daanu.
Daan na. Daan na koy.
Maa ngi dégg ñu naan ñu ngi koy bëgg a joxaat avance.
Papa xanaa jàppale ko rek, waaye Papa moom mi ngi daanu moom. Li koy daan man xaw ma ko, mais Papa moom mi ngi daanu moom. Li daan Papa la kenn xamul ci àddina, mais Papa moom mi ngi daanu moom. Papa li koy daan na xawma lan la, mais Papa mi ngi daan. Pour kan la?
Mais Mais li nga xamante ne aussi seetlu nañ ko Papa, comme ni nga ko waxee, day entraîné, day def lépp, mais bu duggee ci géew bi ñun dootuñu xàmmee Papa.
Waaw, pour man. Fit wala ñuy yóbbu, man xaw ma luy yóbbu fit bi, waaye Papa ngi daanu daal. Kenn mënu ci dara dara. Papa moom mi ngi daan, moom mi ngi bëri ji, xam na ne mi ngi daanu. Te dem neexul tamit nga dem di wuti xam ne man damay daanu, mënu ci dara. Li koy daan kenn xamu ko. Papa li koy daan la àddina xamul, man musuma gis su mel nii.
Ñu bëri gis nañ ni wërsëgam xëy na dafa nekkul ci làmb.
Du wërsëgam, Yàlla kenn xamul wërsëgu nit ci lu mu ne. Suñu borom mooy xañee wërsëg, mais Papa daal mi ngi daanu daal, te li koy daal kenn xamul ci àddina. Papa ngi daanu. Mi ngi daanu de.
Ci làmb. Keroog bi guy gi ñëwee simmeeku, loo gis?
Dafa daanu ci ngeen dafa daanu ci wala dafa daanu ci dëj. Papa gi daanu nga naan ci làmb. Papa gi daanu ci dëj, daanu ci mbapat, daanu ci kermesse, daanu ci soirée. Papa daal fi muy daanu mooy fi làmb lay daanu. Daanu ci dëj, daanu ci mitin, daanu ci kermesse, daanu ci mes soirée. Papa daal fi mu war a daanu daanu fa ci làmb lay daanu. Kon Papa gi daanu nga naan ci dëj, ci làmb. Papa bu daanu ci làmb fa lay daan. Papa dafa daanu ci duus.
Déedéet.
Dafa daanu ci mbedd.
Déedéet.
Fi muy daanu fi nit ñi toog.
Biir géew.
Te fi li mu bëgg ci lay daanu.
Waaw.
Mi ngi daanu.
Mi ngi daanu. Keroog gis nga guy gi Ada Fass. Guy gi simmeeku indi état boo xamante ne làmb ñëpp dañ ko kii.
Indi yaram boo xam ne bu indi état, indi na yaram boo xam ne kenn xamul ban yaram la. Nga xam ne sunu borom Yàlla rek mooy Yàlla laaw. Yàlla mooy xool li ko neex mu def. Guy gi avant ak guy gi léegi nga xam ne ku ne nit du dara, nit du dara.
Waaw. Ak ay dëgg.
Guy gi jatam bii ngay def nii di def nii di ci guy gi dem na ba buy jat di rante nii lay def, loxo yi mënut a dem naan nii def nii def nii, mel ni kuy xëcc mbaal, kuy xëcc cën nii la def nii. Nga xam ne waaye guy gi dëggantaan nii lay def, li yaram bi naan karaj di foq, mais guy gi dem ba naan di rante naan ne ma ni kii dañ koy daan. Xam nga ba dëggantaan ay bu tuusee day def ni bopp bi yëkkati ca kaw.
Waaw.
Mais guy gi daw na di yëkkati bopp bi def nii ba xam ne kon kii day daan suuf la wax.
Nu mu def nga ni?
Maa gis mel nii. Mbër dëgg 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 dëgg. Mbër dëgg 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 su bëree danaan ca kaw ni Ama def ca kaw. Guy gi daw na tirin bi xool xool nii jël bopp bi jël xool bopp bi kii ni nii. Ma ni ah kon kii nee na suuf day daal.
Ci suuf
Mbër bu ci def nii rek te xoolal sellul. Mbër yu mag yëpp ci sees li ci indaale sellul.
Waaw.
Mbër yëpp seen tànk yi moo jeex tàkk. Ñoom mënuñoo nekk ci làmb am ay jabar di sëy bëgg a accoucher après avant dormir, loolu say yax moo ko attanu.
Waaw. Waaw. Waaw.
Te ñoom dañoo bëgg a jigéen, mbër yi dañoo saay saay, bëgg nañ entraînement, bëgg nañ coucher. Mbër yu màgget yëpp, mbër yu nekk yëpp, xool mbër bu nekk ci indi sëy ci làmb rek jàpp ne kii coucher kat bu mag la. Ñoom ñëpp gisoo mbër bi gàddu seen déggoo mbër yi day gàddu seen siège rek, gàddu seen siège ñu naan de tojtal la du dara.
Làmb ji keroog saisi bëri na de.
Seen tànk yi dox boobu lañ mënul 6 heures ci ngoon ba guddi, mbër yi dañ koo attan ba 9 heures dana mag ñi dañ koo attan. Mbër bu gàddu siège dañ koy daan. Mbër bu ci gàddu siège ak mbër bu ci def ni yow yëkkati tribune bi yëkk gàddu siège, yow say yi moo jeex, sa ndox yi moo jeex tànk, parce que mënoo bëgg di entraînement après avant coucher bëgg di bees fu mu am sa tànk yëpp ay jeex.
Lan la ku ci gàddu si?
Moo tax ku ci gàddu siège du toj toj sa yaram moo ko ndangul, da ngay toog xaar ko far force, parce que xam naa ne say tànk moo ko mënul. Ak mbër sellul, ku ci indi mbër xoola bu defee ni bopp bi ba def nii day daan, waaye ku yëkkati bopp dem ne yëkkati ba ci nii ci suuf non dem na daan na bu yàgg.
Tëdd na, tëdd na.
Daan na day daanu.
Ah.
Gi mbër yi def nii def nii yëkkati caatiraam def ni ñun piqué lay di def nii ca kaw, waaye mbër bu de yuuxu ba kii ne nii non daanu na ci suuf, ci suuf lay wax.
Daanu na ci suuf.
Na nit ñi intelligent ci làmb, xam naa làmb de, xam naa làmb de.
Na nit ñi intelligent. Keroog dafa mel ni da ngaa conseillé Ama Baldé mu déglu sa conseil.
Bu demoon dootu ko dolli.
Ah.
Guy gi ay loxoom ni daatu na ko.
Non, Ama Baldé ak Gris Bordeaux keroog da nga conseillé Ama.
Bu fu mu jëm bu mu dem ñàkk a dem ko am lii mu am, ñàkk a dem gi mu dem moo tax suñu borom suturaal ko lii mu am fu mu dem.
Mais Gris coup bi dem na àll.
Ay loxoom saf na, ay loxo am na barke.
Mais lan ngay wax ci Gris Bordeaux?
Mu non guy gi jeexalagul de,
Ah.
jeexalagul de.
Jeexal kon bii nekkul woon dernière chance am.
Déedéet, moo nu mu nekkee daje sama booy dañ ko mën. Ama ko ëpp fit rek. Daa ko xeex, daa ko bëri. Mais yenn booy bi taxal da lay door de. Guy ah kii mu jeexalagul.
Jeexalagul Gris Bordeaux.
Yaxalagul de. Cheikh, ama mouchoir s'il te plaît, bala maa faare, parce que affaire baa ngi tàng, sama yaram baa ngi génn ñax. Cheikh Mbacke, s'il te plaît, bu dee am nga, bu dee du gerees, tàngaay la ba loolu la nga rek.
Da nekk ci état wala graisse gee bëri. Damay laaj
Alma Cheikh musu ama musu. Ah Cheikh, Ok Cheikh Mbacke, ama mouchoir.
mais Pawlish mouchoir.
Nooy seet seen nit te gàddoo mouchoir, kon yow boo safee sax fooy foppo.
Waaw. Da nga nekkee sa kër yow te amoo mouchoir.
Mi ngi ci duusi, aw ma jot dem ci duusi, yow nga téye sa làmmiñ.
Da ngaa yorut bay ñaan nangul.
Am na.
Mais dañuy ñëw tuuti tamit ginnaaw làmb ji, ñu ñëw tuuti ci wàllu actualité wala wàllum people ci événement bi nga xamante ne Sidi Diop doon na ko joué fële ci Zénith. Ñu gis ni mu ko def, ñu koy félicité bu baax ndax ndam lam ndamu Sénégal la. Naka nga gisee Zénith Sidi Diop bi ci réussite?
Sidi def na li war a def lépp. Def na ci ngor, way ci ngor, am ndam ci ngor, na ñibbisi ci ngor. Ñi muy àndal dem nañ ci ngor, seetaan ko ci ngor, nanu ñibbisi ci ngor, waaye bu ñu daw ci ñàkk ngor. Si toj na Zénith bi. Man li tax Zénith bi gën maa impressionné, li tax mu gën maa neex, li tax ma gën a dund Zénith bi, 2 heures Europe, midi Sénégal. Waaye midi la ma woo, muy Sénégal deuxième Europe. Man nag fair play. Mu ne ma lis, mu ne waaw, mu ne ma damay ñaan Yàlla Sidi fees le dell. Su ma doon joxe ndam, Sidi laay jox mu fees le dell, man ma ñàkk am nit. Parce que lis damaa stressé, si damaa bëgg Sidi fees le dell, te day fees parce que dafa mën a way.
Waaw, li ma la wax loolu.
Billaahi wallaahi, chaque instant mu xool téléphone Ndiogu Mbaye naan ko xoolal fu nit ñi toll. Dafa am benn slogan bu mu génne woon: teel a ñëw, teel a fees le. Waale nit ñi teel na noo ñëw, teel na noo fees le. Kolu ki kolu baaxam bala nga koo xam nit nekk ci ay tolof tolof wala nit nekk ci ay détails yi nga xam ne xoolu Waly, nga xam ne ni mu amee yërmande ci doomu aadama, bu ñu bàyyee Waly rek ak xelam, bàyyi ko woon TikTok, bàyyi ko woon ni diw def la lii, diw def la lii, kenn gënu ko xool ci àddina. Barki Seyduna Muhammad, xolam benn la. Kuy tëgg muy tëgg, mu stressé ci tëggu jàmm, nga xam ne kookoo baax. Chaque instant mu woote fa la lis fu mu toll, di woo ñu nekk Europe ba affaire yi fees, da nga xam ne xolam mi ngi tëgg, mais mi ngi stressé, xelam mi ngi ci rakkam. Te li muy wax moo nekk ci moom. Man doo fenal kenn, faale ma ko, faale ma Sidi, mais damay wax moom li mu wax ak ni xolam mel, nga xam ne yërmandeem dafa ëpp loolu. Waly xolam boo ci ubbee àjjana rek nga ciy fekk, na xol bee rafet. Nit kuy tëgg mu bàyyi tëggam moom di laajte tëggu jàmm ba xam mi ngi fees na, nit ñi ñëw di ñaan ci Yàlla, nit ñi ñëw, nga xam ne moom baax, xolam benn la. Boo amul chance dina lakk ñu bari. Ni xolam toll ak ni mel, yërmande Waly, suturay Waly, nga xam ne billaahi wallaahi wa taalaaxi musuma gis man si laa xamee ne Waly man dina lakk ñu bari. Man maa ngi foog damay leneen la may wax, mais naan ma lis Sidi yàlla na fees la. Lis amoon nouvelle Europe, ma naan ko maa ngi woote, mu ne maa ngi jël téléphone jóg, maa ngi xool, mais nit ñaa ngi ñëw. Lis yàlla na fees. Moo tax ba mu feesee dafa zib.
Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Nga xam ne xol lay waxee ak yërmande. Kuy wax du làqatu, wala kuy wax duñ ko wane télé mu génn. Ñi ci wax naan Yàlla bu mu fees ak ñooñu, Waly yónniwu leen, xamu leen, intéressé wu leen. Ku bëgg mu fees te kuy ñaan Yàlla mu fees, keneen ku ci wax yow bokkoo ci Waly, yow doon nit, yow mala nga. Doomu Sénégal di tëgg, ngay sénégalais. Bu amee ndam Sénégal am ndam, bu amee ndam dëkk bi am ndam, réew mi am ndam, nga naan ñaan Yàlla mu fees, yow doo nit, bëgg nga lu neex nit, te ki nga bëgg lu neex gëmul loolu, gëmul affaire yooyu. Kooku dafa honnête. Waaye li la bëgg nit am ndam ci rakkam am ndam, te Sidi am na ndam ba àdduna bi xam na ndam, am na ndam. Fierté wu Waly la, fierté wu Sénégal la, fierté wu monde bi la, parce que sénégalais yi ñoo tëgg foofu, sénégalais yi ñoo fa feesle, kon ndamu Afrique la.
Lan ngay wax ñi nga xamante ni ñoom la Sidi àndal ci liggéey bi?
Ñu téye ñu merci.
Gisoon nañ ci dem bi, premier voyage bi, ñi mu yóbbu woon pour liggéey ñi daw.
Ku ci daw, ku ci daw.
Deuxième bi nag lan ngay wax?
Li ma ko daj ci Zénith bi, ni mu ci bàyyi ay, ni mu ci jëlee ay engagement am, jël ci kattanam, dalal leen hôtel, fay ay béyam, fay rendez-vous. Billaahi wallaahi, képp ku ci daw ak ma suul sama ndey, lu baax doo ko am Europe.
Dafa am àq nag, du lu ay wax, du ay sew. Xool nit ki yow 6 heures du matin jàpp la ci loxo, sa papa mës a dem ambassade, sa yaay mës a dem ambassade, seen i waa kër mës a dem ambassade, seen famille avion da nga koy seen nii war a ci télé, tubaab da nga koy gis nii rek ci téléfilm yi, mu yóbbul Europe fi jara fi gën a jafe muy Paris, wàccal la wàcc nga wàcc Charles de Gaulle. Tubaab yi nga yëg avion ñu naan attraper votre ceinture quelque commencé nga war a lekk, nga wàcc journaliste yi topp la, français yi naan leen bonjour wala leen bonjour, nga génn ci hall bi dem Tour de Frère fi ñëpp bëgg a rêvé, nga taxaw fa, kii indi la nga bëgg a tas yaakaaram. Bu dee doo fa feebar du leen fi ba ñu indi la ba nga dee. Bu dee ku jigéen la di nga ëmb ba yàqu doo xam say doom. Bu dee góor nga di nga nekk góor jigéen ba génn àddina feebar, parce que àq boobu bu dalee doomu aadama. Ñëw leen ci ngor, ku ci ñëw ci ngor soo dépassé waale ci ngor yi Yàlla may la ci ngor.
Amoo yaakaar ci ñi dem yow kenn daal.
Billaahi am na dina am ñu daw, loolu du ñàkk, waaye du ma ci wax kenn nag yow loolu la ko bu dee xam nga kuy da nga wax ma ko bu ma dugal.
Gisoo si yow sa xel amul si kenn. Damay laaj.
Waaw non bu ma laaj loolu parce que loolu laaju naa fekk la bu dee bu aw ko laa ci yaakaar.
Waaw, damay laaj rek nan nga xam ñi dem ñan nga gis ni ñoo war a daw ak ñoo warta daw.
Non xaw ma kuy daw, ku doon daw dama koy jàpp ne ko kii day daw, du ma Yàlla du nekk ma seen xel, mais du ñàkk ku daw. Loolu laa wax.
Waaye lii nga leen wax njol ngay conseillé ñi war a daw.
Lii ma ne loolu laay conseillé ñi war a daw, ku ci daw bu dee jigéen nga di nga ëmb ba yàqu ñu indi say doom te doo xam say doo xam doom yi tubaab bi noonu lañ mënee ëmbal. Bu dee jigéen nga, bu dee góor nga, góor jigéen ngay nekk far force. Tubaab ku jàpp ni dara baaxul da ngay tubaab a dàq ëmbal ci àdduna parce que seen hygiène ëmb la, seen i lekk lekk ëmb la, seen naan naan ëmb la, parce que ñoom awra lañ xam ñoom. Kon dina la ëmbal ba nga yàqu te doomi tubaab te ku doo indaale say doom fi nga indi doom yi bàyyi nga wax ñu ne alay va-t'en fii ci pays nga wax ñu ak la fii sumu pays la demal li mooy indi nga ñëwee di tanilu nga naan tani seet ñu naan da ngaa jommi dafa taniloog dafa jommeek doo jombi àq ma xoola daal. Ku ci daw gisoo ñi ci daw yëpp a jommi seen àddina, ku ci daw doom lu baax ñibbi si leen, ngeen ñibbi si leen ci ngor, ngeen def ci ngor, ma ko yóbbu ne leen ci ngor ak sutura, ñibbi si leen. Du ñàkk na ku daw, wax bi ma la ko wax du ñàkk ku daw, di nga dégg ni di daw na. Ñu def ñaan bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina
Mais nag mais balaa ngaa ñaan nag Pawlish da ngay def nànk nag. Pawlish dama wuy Pawlish.
siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin amin rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa qulubana wahhab.
Cheikh Mbacke lan moo tax demul Europe? Lan moo tax Cheikh Mbacke demul ci tournée bi?
Bésam dafa jotagul, bu bésam jotee dina dem, nan ko ñaanal Yàlla bésam jot mu dem, bu dee xol bu rafet dina dem, bu dee nit a ngi nekk ci nit at paasul syndicat àndul ak waali, àndul ak waali oto, àndul ak waali avion, àndul ak waali tukki, dafa ànd ak moom ci ngor.
Mais yàgg na ci Ramadan te musul dem de. Est-ce que du dem ci Matar Diop?
Nit bu ànd ak moom ci ngor bu xaaj moom dina la ilaha illallah sayyidina Muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu def
Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel, amul benn effet secondaire, amul góob bu weex, waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc, day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.